Média di këru xibaar yi Nouvelle Jeunesse Unie pour Bâtir, dañu ko taxawal ngir lu gën a baaxal nekkinu sunuy ndaw. Moo waral nu leen fiy dégtal ay waxtaani yeete ci ay mbir yu soxal ndawi réew.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi waa Kippaangoog Njub, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, di leen jox seen wàccuwaay, di jaajëfal sëñ Mohamed ndax dugal na logo bi bu yàgg, mais di jégalu bu baax ci yéex ak introduire thème bi. Xëy na yaram wi moo xawut a sawar fan yi rek, waaw, mel ni dañoo xaw a tooy moo tax sawaruñu noonu, mais tubaarkàlla feex nañ bu baax a baax a baax. Ñu ngi rafetlu tamit groupe bi ni muy doxee bu baax a baax a baax ak waxtaan wi am solo yi ak soññante bi ci nekk. Di ñaan sunu borom eggal ñel ñu mébét yëpp rek. Di wax ne thème bi nag, comme ni ko Mohamed dugale, tey ñu ngi fas yéene waxtaane ci tontine. Tontine nag baatu tubaab la, mais ci wolof mooy natt yi. Natt nag muy façon denc nu xaalis boo xam ne ni yàgg na ci réew mi, wante jamono yi ñu nekk nag dafa law bu baax a baax a baax, ndax xëy na ci koñ yeeg ci kër yeeg yooyu lañ ko daan jëfandikoo, mais léegi dem na ba ci bérébu liggéeyukaay yi sax, lu mel ni bureau yeeg yooyu, gis nañ ñuy seq ay natt di fa yëkkati ay natt, dem ba ci ministère yeeg lépp sax, béréb yëpp léegi wax dëgg nit ñaa ngi jëfandikoo ay natt. Moo tax ñu bëgg ko waxtaane ba xam yan avantage moo ci nekk, maanaam yan njariñ moo ci nekk ba tax nit ñi jublu ko noonu tamit, ak ndax am na ay inconvénients, maanaam ay rëq-rëq. Boo ko defee loolu lañ la fas yéene fi
waxtaane ci altine.
Tontine nag baatu tubaab la, mais ci wolof mooy natt yi. Natt nag muy façon denc nu xaalis boo xam ne ni yàgg na ci réew mi, wante jamono yi ñu nekk nag dafa law bu baax a baax a baax, ndax xëy na ci koñ yeeg ci kër yeeg yooyu lañ ko daan jëfandikoo, mais léegi dem na ba ci bérébu liggéeyukaay yi sax, lu mel ni bureau yeeg yooyu, gis nañ ñuy seq ay natt di fa yëkkati ay natt, dem ba ci ministère yeeg lépp sax, béréb yëpp léegi wax dëgg nit ñaa ngi jëfandikoo ay natt. Moo tax ñu bëgg ko waxtaane ba xam yan avantage moo ci nekk, maanaam yan njariñ moo ci nekk ba tax nit ñi jublu ko noonu tamit, ak ndax am na ay inconvénients, maanaam ay rëq-rëq. Boo ko defee loolu lañ la fas yéene waxtaane ci altine bi, avantage yi ak inconvénients yi, njariñ leeg rëq-rëq yi. Bu ko defee bu talaata incha allah ñu fas yéene waxtaane solution yi, maanaam saafara yi. Bu ko defee ñëpp jariñu ci. Comme loolu dina am solo, ndax comme jub léegi dañ ko bëgg a def association sax, solution yi ñu ci jël xam naa du ñàkk ñu xool nuñ koy jëfandikoo ci association bi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di séntu ñëpp ci waxtaan.
Amee ay njariñ noonu la amee tamit ay mbir yu doy waar, ndax sëñ Makhtar Seck Mboro dina koy faral di wax, nee na bu dee teg bu ñëw nga teg ca, nee na di nga rombi mbedd teggi. Am na ñoo xamante ni dañuy bokkandoo ay natt yu bari, xam nga loolu ñàkk a doylu la, waaye ñi bokkandoo yu bari, am na ñoo xam ne it mën nañoo teggi jaaree fa teggi, loolu it day am, ku teggi jaaree fa dem yoonam. Loolu tamit moo waral da ngay gis ñu wóor ñi nga xamante ni ñoom dañoo wóor ci ay natt, léeg-léeg boo leen ci bëggee duggal sax ñu naan ah maay njëkk a teggi wala maay ñaareel biy teggi, te ngeen xam ni man incha allah saa yu laaj bi jotee bu ngeen ñëwee di ngeen ko fekk. Am na ñoo xam ne ñi ngi doxalee noonu. Waaw, te li koy waral rek mooy dafa am ñu ñuy sóoraale ci biir. Waaw, léeg-léeg nga gis ko ci natt wala natt ñu dem ba ñu mujj ñi ñiy mujj a teggi, nit ñi nañ doon nattee na dootuñu ko dootul demee noonu. Xam nga yooyu tamit.
Comme que ni mu ko waxee woon noonu la rek, natt yi xëy na ci jigéen ñi la gën a ràññeeku, mais jamono yi ñu nekk moom ñëpp a ci dugg, muy ci marché yeeg muy ci dëkk yeeg fépp. Ndax suñu dëkk bi rek gis naa fi nattu ciment, gis naa fi nattu xew ci xale yu góor yi, gis naa fi nattu portable, ay nattu bool ci jigéen ñi gis naa ko fi. Façon natt yu bëri mi ngi fi, yëkkati nañ ko fi, mi ngi fi te amal na njariñ nit ñi. Mais gis naa fi tamit sax amoon na fi ci at yi passé nattu koo xam ne ni boo faatoo ñu yóbbu la ci Touba, da ngay bokk ci natt pour boo faatoo ñu yóbbu la ci Touba. Loolu amoon na fi ci jamono yi ci ginnaaw. Lu wane na rek la mbir mi moom yaatu na, yaatu na ko.
Li ma ci bëggoon dolli tamit, jar nañu def taxaw seetlu tuuti li tax nit ñi préféré natt yi. Booy xool ci léegi yu am na ay moyens dencukaay yoo xam ne nii dencukaay yu formel la, comme yu mel ni banque yi ak crédit mutuel yi. Loolu am na suñu dëkk fii, mais teewul tey ba tey natt yi ñi ngi fi, ñi ngi fi, ñi ngi fi. Boo gisee nag nit ñi préféré natt yi, xëy na lu mel ni banque yeeg yooyu, procédure bi day gudd, day gudd, jot ci seen xaalis yombul, te boo fa dénkaanee xaalis tamit am na lu ñu cay dagg, te loolu amul ci natt yi. Natt yi loo fa def rek moom ngay jëlaat, te du da nga fay amaale ay intérêt sax, contrairement ak banque yi. Xam naa loolu moo tax nit ñi préféré bu baax natt yi, malgré que banque yi xëy na moo ëpp sécurité ak yu demee noonu, wante natt yi moo gën a jàppandi. Xam naa loolu moo tax nit ñi tamit préfère denc seen xaalis ci natt yi, te natt yi tamit saa yoo soxlaa rek mën nga cee jot, mën nga cee jot, moo gën a accessible.
Waaw, comme ni ñu ko waxee it, muy loo xam ne àq ngi àq it du ci mën a ñàkk, ndax nit ki moom bu fekkee ne xëy na dalaa natal normal, tegal la ko ci yoon, nga war a teggi la 5, mu natal la 5, moom mu war a teggi, nga bàyyi ko ba le 10 nga di ko soog a jox, loolu day am jafe-jafe, ndax xaalis bi kenn ku ne xam na ne du taxawaalu. Kii da doon dajale xaalisam pour mu dajaloo, léegi nag far yow nga di ko jox par tuuti tuuti tuuti, jox nga di ko jox par tuuti tuuti. Léegi kon day mel ni maanaam natt bi dootu ko amal njëriñ, ndax moom da doon daj, daa bëggan xaalisam daje, mu di ko dajale par tuuti. Léegi nag bu demee ba nam ko doon natte nga di ko joxe, loolu dootu doon natt, dootu ko arrangé. Bu ko defee nag da koy sànq, te la ko taxan a jóg dëgg-dëgg dootu ko ca def. Kon daal xam naa ne nit ñi war nañoo seetaat seen bopp tey dimbalante te Yàlla tax, te xam ne natt moom lu am solo la, wax dëgg Yàlla.
Li tax natt am njëriñ mooy boole ay doole la. Nga jox, maanaam nga indi sa doole, ma indi sama doole, ñi boolante ko taxawal dara. Bu ko defee buñ ci paree jàppalewaat keneen moom itam mu taxawal dara. Dafa mel ni rek lempo yi nga xamante ni moom la ñuy fay tey, lempo yi ñuy fay nii, saa yuñ ko dajalee ci commune bi ba pare, dañu xool priorité yi nga xamante ni moom moo nekk ci commune bi, ci yenn dëkk yi, ñi defal leen seen soxla boobu, ñu fajal leen seen soxla booba. Suñ paree ñi jëlaat beneen dëkk demee noonu la ñuy def ba nga xamante ni di faj soxlaay dëkk yi par nànk-nànk. Noonu la mel ci soxlaay nit ñi. Dafa am solo ñuy booloo di jël suñ si tuut di ko dajale ngir jàppalee ko kenn. Loolu dana ko suqali ci lu bari bari. Dafa am rek boo xamante ni mën nañ koo jël ci natt bu reetaanlu la.
Benn misaal benn misaal.
Benn waay boo xamante ni dafa wéradi ci wàllu xel, mu ñëw ci am mbooloo, ñëwee ne: "Ah, yéen mbooloo mii day, kenn ku ci nekk de bu génne woon dërëm jox ma, du la wàññi dara de, waaye de ko noon man de moom tey dinaa ci faj soxla boo xamante ni dana ma amal njëriñ lool." Gis nga ko, noonu la mel rek. Kon ñi dajee di natt ci anam boo xamante ni lim bañ bëgg a nattee juboon nañ ci te kenn ku nekk attan na ko, loolu dafa am solo. Su fekkente ne ñun ñëpp danañ ko bokk respecté, maanaam ñi nga xamante ni ñoo bokkoy natt bi danañ ko respecté, dafay nekk loo xamante ni lu am solo la. Waaye nag yooyu moom la ñuy lalee natt ñaare ay kàddu yoo xamante ni yu dëggu la, ay pexe yoo xamante ni yu wóor la, waaye ay waxtaan yoo xamante ni dañ koy tënk ba nga xamante ni dañuy fas ci ay wax, waaye daanaka léeg-léeg du mujjee foofa. Waaw, ndax léeg-léeg nga tombeek natt boo xamante ni nit ña buñ ca duggee ba keroog ñu ciy génn, torkala da sant Yàlla lay doon, ndax danga ciy gis nit ñi soppeeku ci soppeeku boo xamante ni bu am njëriñ la. Wallaay, defagul 15 fan dem naa ci benn dëkk, ma dugg ci benn néeg soxna ñuy waxtaan man ak moom, mu ne ma: "Ah, ñun de dañoo am fii benn natt, man de ci laa jënd armoire bii nii. Suñ jàngalekat bi ñëw ci dëkk bi daal, moom moo ne daal nemmeeku ne dëkk bi nit ñi ñi ngi liggéey, waaye daal li ñu liggéey daal gisut foo xamante ni foofu la dugg. Mu ne léegi nañ leen organiser benn natt. Biñ organiser natt bi, ñu ne léegi nag natt bi nag duñ jox kenn xaalis, yow yaay wax matériel ba nga xamante ni moom nga bëgg. Bu ko defee buñ paree ñi wut ñu nga def commande, ñi dem fay ka nga xamante ni moo la koy liggéeyal, Bu ko defee mu liggéeyal la, nga indi ñëw dugal sa kër. Am na ñoo xamante ni matériel lañ koy def pour indi si kër gi, am na ñoo xamante ni ciment lañ koy def pour après ñu móol. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la, wax dëgg Yàlla, ndax wax na dëgg, ndax waa dëkk boobu noonu dañ doon liggéey ci ay tooli rooseeg yooyu noonu, waaye ñaare dañuy liggéey ba liggéey ba jeex rek, bu nawet ba nawetee ñu delluwaat ci liggéeyu toolu nawet, tool yi. Noonu lañ fa nekkee woon. Mais wax dëgg, boo xoolee léegi mi ngi am foo xamante ni mi ngi koy féetoo nit ñi te mu nekk lu am njëriñ. Waaw, moo tax daal macha Allah, natt daal baax na bu fekkente ne jubal nañ ko, bu fekkee teg nañ ko foo xamante ni yoon la moom. Waaw, comme ni ma ko waxee woon sànq ci ginnaaw, amaa nag léeg-léeg nga gis ci yoo xamante ni daanaka dana tax nit tayal ci natt. War a natt ñu teggi la ba pare, nga dem ak xaalisu ñëpp ba pare di doo nangootee natt. Loolu tim dafay yàq ab natt te loolu baaxul. Wala natt bi nga xamante ni moom bés bi nga xamante ni moom lañ war a def natt wala waxtu wa jot, yow mi nga xamante ni da nga bokk ci natt bi respecté woo ko, loolu tim dafay ayibal natt bi, daf koy yàq. Te natt yu bari loolu daf koy yàq léegi. Waaye itam ci taxawaay ki nga xamante ni moom moo jiite natt bi wala ñu jiite natt bi, léeg-léeg tim danay saboote natt léeg-léeg, ndax am na ñoo xamante ni xam nga natt bu nekk am na ay sart, waaye ñi jiite bu fekkente ne respecté wuñ sart yi, respecté loo wuñ ko nit ñi, bu boobaa tim natt bi pour mu dox dafay jafe. Waaw, loolu tim danay gàllankoor natt yu bëree bëri. Am na boo xamante ni na boobu moom dama ko ñaawlu trop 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 trop. Ki nga xamante ni moom moo jiite natt bi, léeg-léeg nit ñëw bëgg a teggi, mu wan ko ne ko boo ma joxee nangam danaa la teggil. Di loolu te am na ci ay natt yoo xamante ne am na ci lu mu nekk lu doy waar. Nit ki am soxla ñëw ne la dama bëgg nga teggil ma, nga ne ko boo ma joxee nangam de ma teggil la, ba mu joxut nag du ma la teggil. Xam nga loolu dafay yàq lu bëree bëri. Waaw, moo tax daal loolu ñi nga xamante ni ñi bokk ci ay natt war na ñoo bàyyi ci xel ci lépp li nga xamante ni daf koy yàq pour ñu moytu ko.
Manees naa xam ne waxtaanu ama am solo la, waxtaanu lu jara waxtaanee ci jamono, waxte lëmbe na jamono. Ñii ñu ngi cay dugg mooy tontin mbiram natt, ñee ngi cay dugg wax dëgg Yàlla di ci jëriñu comme ni koy yenn mbokk yi waxee, jëriñu ci macha Allah, jaar ci def mën a def dara. Waaye itam ci même temps bi am na ñu xam ne ñu ngi cay am ay fitna yoo xam ne li ko waral lépp dafay dellu ci jikko yi rek. Wax toujours gars yi ne leen daal am natt ki ko jiite bu fekkee fa nekk nit ku jub ku ñàkk caaxaan, daanaka rek mën na am yooyu yëpp du maanaam jafe-jafe natt du am wala du bari. Ndaxte su fekkee ne moom jub na, kenn mënu ko dugal ci ay njublang comme ni Cheikh Tidiane bi tey waxee, ndax ma nangam ma teggil la, jox ma nangam, yooyu yëpp bu fekkee amu ci. Ñi nga xam ne yëpp ñooy membre bi, mu membre yi mu wax leen dëgg ne leen wan leen ne daal lii kóllëre guñ ma jox la, maa ngi ko jiite bañu ma ci yàquwante. Saa yoo xamee ne waa ji bëgg naa lekk aqu jàmbur, saa yoo ba xam ne waa ji bëgg naa tooñ, bañu ma ci yëfi métti. Ku ci nekk daal nañ la defal na nga fexee niñ la ko joxee, niñ la ko lebalee nga fayee ko noonu ci anam bu rafet. Membre yi yëpp xam ne kii carrément ku jub la, ku ñàkk caaxaan la, yi ci ëpp rek. Léegi nag malheureusement day am ñuy jiite natt yi ñoo xam ne dama ragal sax ne am na ñu xam ne dañuy sos natt léeg-léeg ngir rek buñ demee quelque temps mën a lëbëj yëf yi nangam nangam, diwa fayu diwa gaaye nangam lekk xaalis ba. Mu nekk lu doy waar loo xam ne man xam naa ñoo xam ne ñu ngi am ay jafe-jafe xaalis yoo xam ne looloo leen ko teg. Xam naa ñu ma jege ñoo xam ne tey seen xalal ju bari mu ngi dugg ci yooyu ba tey mënuñu saa jot. Jéem nañoo kii sax waaye ba léegi nii te am ñoo xam ne Yàlla bindeewu leen mën a yëngal fitna yooyu, da ngay gis ne moom mooy mujj rek perte, mujj fenn. Moo tax daal mbir mu am njëriñ la ci côté, waaye mbir la moo xam ne itam léeg-léeg mu indil jafe-jafe. Waaye groupe bu ci nekk nag ci ñi nga xam ne ñooy def yooyu, ñoom ñooy xool nañuy tëralee seen mbir bu loolu du ci am. Waaw, nit ñi nag ku nekk lam làngoo, lam làmboo ci jikkoog lam làmboo ci comportement, doom pour nga mën koo xam dina jafe. Waaye daal teg charte yu dëgër yoo xam ne Dafay mën a takke nit ñi ci anam boo xam ne rëcc ci ba mën a njublang dafay jafe. Loolu daal yaakaar naa ne dara tanewu ko ci. Njiit lu jub di wax nit ñi dëgg, di fexe ba kenn du ko njublang loo, yooyu daal yaakaar naa bu ci amee lu ci tegu rek yëfi tegu ci yoon. Macha Allah, am na solo. Ñu ngi ziara ñëpp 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 ñëpp, di rafetlu groupe bi ni muy doxee itam nag. Groupe bi moom groupe bu am solo la, xam-xam yi fi tàbbi rek wax dëgg Yàlla jaroon na nit bokku ci, waxuma la ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne moo ca topp.
Te moom bi ngeen indi tey am na solo lool, maanaam tontin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Tontin nak ci sama xalaat bu gàtt, ngir mu tekk ci yoon faw kaka jiite nekk nit ku jub, ku maandu, ku ragal Yàlla, baña am parparloo te njub fanaani yara ko lal bu ko yar lale rek lépp den tekk ci yoon.
Di ñëwaat tuuti rek ci affaire natt yi.
Jërngeen jëf.
Xamu ñun moom suñu xam-xam da see xawa néew tuuti rek, mais am na natt yun gis yoo xamante ne ni mën nañoo jàpp ne natt baax na, ndax comme ni ngeen ko waxee, bu fekkee natt ciment la, damay dégg des fois ñuy wax ne dañuy def ay natt ciment, boo teggee ñu jëndal la ciment, jëndal la yépp yi si dem. Comme exemple natt bi boo ko teggee mën nga am sa néeg complet, nga xam ne lépp si nga koy fere. Am na natt yoo xamante ne ni tamit day nekk ay, ndax ñun am nañ fi benn natt boo xam ne ñoom 1 million lañuy kii, moom lañuy def. Après si jour bi ñu daal di teggil la, te buñ lotere ñaani génn ñu séddale leen. Xam nga yooyu natt baax na, ndax boobu soxla day fekk yow doo am benn programme, bu xaalis bi ñëwee ngay door a programme. Mais xam nga dèjà natt boo xam ne comme tey ñu ne 15 jours bi di ñëw yaay teggi, yow balaay 15 jours bi di ñëw presque natt bi jeex, ndax li nga si xalaat yëpp, plan yi ngay teg yooyu yëpp, natt bi day jeex ba même bu ñëwee mbégte mi ngi si war a am sax mën naa xaw a wàññeeku, naa xaw a wàññeeku. Am na ñoo xamante ne tamit dañuy bokk natt wala ñu yëkkati benn dem ba mu xaaj ñu fexe ba indil ci problème, daal di bàyyi yëkkatiwaat beneen natt. Xam nga loolu moom mooy tax ñu naan natt baaxul. Wala nga dugg natt boo xamante ne ëpp na la doole, wala comme jigéen ñi ngay am sa borom kër mu tere la ay natt ak yooyu, nga nëbbatu ci suuf di teg. Xam nga léegi boo demee ba natt bi yàqu, boobaa danga am problème, ndax doo ñimee wax ci kaw pare doo jot sax kii sa xaalis. Xam nga loolu tamit day indi problème. Moo tax daal benn côté bi mën nañ ne baax na, bi ci des moom mën nañ ne natt la.
Te natt nekk na mbir moo xam ne ni bu jaaree si yoon moom ndimbal la si ñu koy def, mais bu xawee am jalgati tuuti rek day mujj nekk coono ñëpp. Ndaxte natt en général man yi may faral di gis njiit li ku koy diriger moom faa mu am passif, ndaxte di nga dem si nit mu ne yoruma, ndax man noonu laa def. Am na ay natt yoo xam ne fii maa ko fi jiitee, da ngay dem si nit mu ne la demal ba suba, nga dem suba mu ne la demal ba ginnaaw suba. Loolu boo amul passif wala nga am confiance ne kii da nga war a recevoir xaalis bi rek, da ngay mujjee yokk dootoo dem. Te boo toogee xaalis boobu day takk téem, day am li muy jur si natt bi. Waaw. Am na si it yeneen natt yoo xam ne lu koy yàq si njiit yi la, ndaxte man fii bokk naa fi benn teeg boo xam ne par mairie laa ko bokk. Ba ñu demee ba fin bi càppantal gi, léegi ku xam ne moo dirigé natt yi mu xamal ne ñu am na deux personnes yu topp yu des, te ñun ñëpp ba ñu defee suñu calcul xam nañ ne benn personne normalement moo des. Léegi beneen personne boobu jéem nañ xool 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 ba sonn, mais mujj nañ dañ ko mujj nekk teg rek, comme que bëgguñ lu yàqu natt bi ñu mujj koo teg, mais ñun ñëpp xam nañ ne benn boobu yoo bokkul ci. Comme na ko gars yi waxee, am na ñoo xam ne dañuy teggi
Dañuy teggi rek dootuñ farataal natt bi.
Ñooñu suñu amee teg, suñu amul duñu teg. Bu ñu xasee teggee rek ñoom jàpp nañ ne ñoom mooy loolu, kenn dootu leen mën a forcer ci dara. Te loolu man jàpp naa ne ci ñàkk gëm sa bopp ci la bokk, ndaxte xaalis sa moromu doomu aadama boo ko réservoir war ngaa def le tout ba bu saa yu jotee délai bi bul fekkul nga yor balaa benn fan wala ñaari fan war nga ko mën a toppatoo nga delloo xaalis bi. Am na it am na ciment yi ngay wax, man dama koy gis, am na ñoo xam ne moom mala lañ lay defal ba am dang boo tey ji boo kiiyee buñ la tegee dañ lay jëndal ay chambre, ay lal matelas double yooyu lañ lay jëndal. Am na ñoo xam ne it dañuy wax ne comme espèce de famille nii ñu ne dañuy def natt boo xam ne ni bu amoo xew bopp bu nekk mu joxe 2 kilo ceeb, loolu buñ ko dajalee day mat ay 5 sacs wala 6 sacs, foofu dina am benn part bu mu la mën a sauver.
Natt moom am na solo trop bu jaaree ci yoon, mais moom bu amee ay tuuti ñoo xam ne dañoo xaw a jalgati rek, moom dina indi ñëpp di ay tolof tolof. Waaw, thème bi moom ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, macha Allah, am na solo trop wax dëgg fa neex Yàlla.
Man noonu laa ko gisee daal, maanaam fexe ba tànn njiit yu baax yoo xam ne nii ñooy mën a saytu ñi nga xam ne nii ñoom la ñuy boole ci natt yi. Maanaam saafara si man noonu laa ko gisee daal, moo tax moo waxee noonu. Wut njiit yu compétence daal ci côté yëpp nag, ci xereñ ak côté yëpp.
Salaam salaam. Waaw, li may dolli ci solution yi rek mooy avec yooyu ma doon wax. Xëy na dugguma ci détail yëpp, dama wax ni ñuy tànnee ku ciy bokk ak ni ñuy tànnee njiit yi rek, mais avec bi d'une manière générale négligé wul dara, dafa sécuriser natt bi d'une manière générale, natt bi yëpp ba ci xaalis bi ñuy natt sax, niñ koy waxtaane dañ ciy tenir compte ci nga xam ne ndax ñëpp yemuñu ci groupe. Am na ñoo xam ne ni xëy na ñoo ëpp wërsëg, am na ñoo xam ne ni xëy na li ñuy am par semaine bëriwut, ñooñu dañuy tenir compte ci ñoom ba nga xam ne loxo bi ñuy proposé ne moom la ñuy natt par semaine, dañ koy natt ci nga xam ne xëy na moo gën a néew doole ci groupe bi. Mu dem ba ci leb bi. Leb bi tamit du lu la neex rek nga leb, comme natt yi loolu day yàq natt. Da ngay gis koo xam ne dem ci natt leb ca loo xam ne wóor na ne mënu koo fay, mais natt bi leb bi sax dañ ko réglementé. Leb bi dañ ko réglementé, ndax li nga natt ci kees gi, booy leb dañ koy ful ñetti yoon, mënoo amoo droit leb lu ëpp lool. Par exemple boo natt 5000 ci kees bi multiplié par 3 15 000 la, booy leb amoo droit leb lu ëpp 15 000. Nga xam ne dinañ fexe toujours ba lebu nit ki dañ koy dëppaleeg li mu am ci kees gi, nga xam ne xëy na bu demee ba am jafe-jafe fay, bu ñu jëlee li mu am ci kees gi, li muy dolliwaat du xaw a du ko indil problème yooyu, du ko indil problème yooyu. Donc vraiment avec yooyu daal xam naa su mën na gën a yaatu, bu gën a mën a yaatu ci dëkk yëpp dina baax, solution la pour sécuriser natt yi.
Xanaa di ci wax rek Ne lu mu wax rek mu ne su cee waxaat leneen, waaye bi ci jiitu daal ci li ñuy jàpp ci ne liy doxal natt mooy tànn njiit comme ni mu ko waxee, njiit lu mat njiit. Loolu nag buñ ko waxee day ëmb lu baree bari comme ni ko sëñ naa la waxee, yi mu wax moom kenn mënu si waxaat dara, lépp noonu la. Waaye njiit lu mat njiit daal moo ëmb loolu yëpp, moo làmboo loolu yëpp. Waaw, muus gaag, mat gaag, wóor gaag yëpp. Waaw, ndax ku wax natt wax jigéen, te jigéen dafa nekk ci contrat bu dee sëy, ndax sëy contrat la boo xam ne saay su nekk mën na taxaw. Ba tax na njiit li nga xam ne mooy sos natt di xool ñi muy engagé ci seeni natt da ci am solo ci ñoom jigéen ñi, parce que da ci am day laaj nga xam ne kii kat mi ngi nekk ci këram wala mi ngi nekk ci këram ci condition yu baax wala condition yu leer, mu wóor na ne kii bëgg na njabootam, bëgg na këram, te mi ngi jaayante ci këram. Bu dul loolu rek di nga engagé ñoo xamante ne nii mën nañu teggi sax def lu tax ñu jóge ci fa ñu nekkoon, te loolu day indi beneen problème, ndax mënoo ne ku jege lay doon, mënoo natt it soriwaayam, te léeg-léeg nit def ko dem ba mu yàgg mu ñëwaat, léeg-léeg nit jóge ci këram it Yàlla dogal contrat ba jeex. Kon xereñ googu nga wax ni da ciy dugg. Il faut njiit li mat njiit xam bu baax ñi muy tànn, ndax seen poche mate na ko wala seen njub mate na ko, waaw, wala sax seen toogaay mate na ko. Même bu dee góor sax bu bokkee tey nekk kuy daw liggéey wala mu xaw a am neneen nu mel, mën nga njort ne rek maanaam liggéey bi mu commencé woon natt bi sax mën naa bañ a àgg, te yooyu yëpp day indi jafe-jafe. Moo tax xelu daal moom moo ci gën ci njiit lay yi nga xam ne mooy yore natt ba wala njiit ya koy yore boog. Maa lay jaajëfal nag bu baax a baax a baax a baax.
Leneen li nga xam ne tamit dina yàq natt, muy comme natt yi ñuy gis ñi nga xam ne présidente bi xëy na mooy denc xaalis bi këram, léeg-léeg ab jàmbur wala ku ko jege mbokkam ñëw mu lebal ko ci te bokkul ci natt bi. Loolu tamit avec bi moom jël na ci compte. Avec bi dina fexe ba nga xam ne ki am carnet ci kees gi rek, ki bokk nekk membre ci groupe bi moom mooy mën a leb, ku ci bokkul du mën a leb, ndax xaalis bi ci kees lañ koy def, te kees bi ñetti caabi lay am, te ñu yore caabi yu bokkuñu fuñ dëkk. Donc ci kees gi réunion ba réunion lañ koy mën a ubbi, te présidente du ko yor, mais day am ku ñu koy dénk, muy gardien kees gi, muy trésorière, moom la ñuy dénk kees gi, nga xam ne réunion ba réunion lañ koy mën a ubbi, nga xam ne xaalis bu nekk ci biir kenn du ca am accès.
Loolu tamit def naa am na solo pour sécuriser natt yi.
Posé nañu dëgg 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 natt bi, solo yi mu am ak njëriñ ji am lépp wax nañ ko. Mu mel ni kon ni ko sëñ naa la waxee rek, avec bi solution la, ndaxte li tax mu nekk solution mooy mais ci kaw mu tegu ci ay sart. Waaye li yàq avec yi fii mu nekk mooy kenn day am rek wut, day wut keesam, wut 25 nit wala 24 ba li mu ñu commencé di natt seen natt, du ñu sàmmonteeg benn sart. Waaye suñu sàmmonteeg sart yi, avec bi mën nañu ci génne, ndaxte avec soo xoolee Freedom from Hunger, ñoom ñoo ko concevoir ànd ak Oxfam. Ñu ngi ko njëkk a expérimenté au Mali. Fii lañ ko tuddee avec parce que bu dëppoo association village pour l'épargne le crédit, mais mi ngi tudd Freedom, ñu ngi ko tuddee épargner pour le changement, maanaam di yaxanal ngir gën a baaxal sa nekkin. Man bokk naa si njëkk a dem Mali defi formation bi ak Freedom from Hunger, ñoom ak benn ONG bu ñu wax Avançons. Après Nadège formatrice la, formatrice des formateurs, formateur des formateurs la, moom moo ñëw formel waa plan, waa plan développé ba Kajoor jànkay jël ko, ñu bëri léegi tudde ko avec. Comme ni ko sëñ naa la waxee, exactement noonu la war a demee ci tànn bi, ci charte yi, ci leb yi. Dafa nekk mbir moo xam ne gestion orale sax la war a nekk, mu jarul sax ngay jàng, ndaxte dañ koy doxalee. Suñ ko doxalee ci ni mu war a doxee, ñi ci bokk ñëpp, kenn ku nekk dana xam ñaata des ci kees gi, bis bu nekk daañu xam ñaata lañ natt, ak du am benn jafe-jafe. Waaye léegi looy gis ci avec yi, dañuy dajale xaalis bi lebal ñi, duñ sàmmonte charte yi, ni ko sëñ naa la wax. Soo waxee ñu ne xaalis bi daf fiy tëdd, lebal nit ki loo xam ne su nattoon at du ko am, kooku yaa yàq natt bi. Kon man daal defe naa solution bi ñu ma xam, comme ni ko sëñ naa la waxee, moom mooy ñu respecté charte yi. Avec yooyu solution la, ndaxte seen banque bopp la ñuy am passé.
Di jéglu ci guddaay audio bi.
Ndaxte avec yi ni ñu koy tàmbalee, dañu naan ñun 20 lañu, ku nekk da ngay am sa nisar. Ci misaal nga ne man fii ak at bëgg naa am lal, kii ne man fii ak at angle laa bëgg, kii ne man fii ak at bëgg naa, kenn ku nekk da ngay am sa nisar. Mbooleem mbooloo mi tam ci dëkk bi ñu ne kon ñun suñu objectif mooy bëgg nañu say at mi jeexee ñu am ay mbana wala ñu am ay loo xam ne ñëpp koy mokk. Comme ñaari objectif la, maanaam nisaru kenn ku nekk ci ñi ci bokk ak nisaru mbooloo mi li mu war a am. Suñ ko defee noonu nag, kenn ku nekk yow la nga xam ne moom nga bëgg ci at mi, soo ko séddalee 10 at ak 12 weer, 12 weer yooyu la nga ci am nga séddale ko par ay ñeenti ay bis, di nga xam kon yow ñaata ay paar, ban paar nga war a def ngir su at mi jeexee nga mën a am loolu. Xaalis bi niñ koy lijjantee ci seen biir lépp leen lañ cay denc, loolu moom li ñu tudd intérêt mooy loo xam ne mbooloo mi moom ñoo ko ni sorul, maanaam dootul foofu, dootul tudd intérêt, natt lay tudd. Ndax suñ demee ba nga xam ne nag kii bi jeex na, cycle bi jeex na, ñu séddoo, kenn ku nekk jël li nga war a am. Bu boobaa léegi nag la nga xam ne moom la ñu doon natt loolu, boobaa ñu jënd ko lañ soxlaa woon, la mbooloo mi ittewoo woon, noonu la waroon demee. Waaye léegi dañ koy séddoo. Kon soo gisee avec yi lu bëri yàqu, moom mooy loolu. Comme sëñ naa la joxe na ci misaal boo xam ne dem nañ ba ñuy séddoo intérêt yi, ñu ko tuddee intérêt, ñu ne alors ñaar ñi doon leb ñoom ñoo koy am. Kon mooy dañoo ñàkk am objectif. Fi nga xam ne foofu laa njëkkoon demal, Yàlla xam ne maire yi ku ci gën a néew at am nga 40 at jëm 50 at jëm 60. Dëkk yu sore sori sori sori, nekkul sax si périphérie Bamako la nekk, waaw, ay 30 kilomètres de Bamako. Mais dañuy teg natt ba jóg, kenn du wax. Ñoom seen objectif moo doon su ndaje mi fii bi jeexee, kenn ku nekk am moustiquaire, ñu am table de santé. Moom moo doon objectif mbooloo mi, kenn ku nekk am sa nisaru bopp. Waaye dinañ natt ba jóge fa ba dem, kenn du wax, kenn du xuloo, kenn du xeex. Maaye fi mu nekk Afrique dafa bari coow. Te li may wax tamit, wax dëgg, mën naa leen ci jox ay firnde ba ay image, ay vidéo yoo xam ne boobu depuis 2006 la woon.
Bu dee natt yi nga xam ne dañ koy yore ngay cotiser par jour, kenn di teggi, loolu am na solution. Loolu tirage, man pour man tirage nat du solution. Wala boog bu fekkee ne njiit li càmbar na ñu ci bokk ñëpp ba mu xam ne ñëpp dinañ nat. Waaye bu fekkee du loolu, da ngay sélectionné, ndax natt bu ne liñ naan ñëpp bëgg a doon kilo, waaye lii wër mënta ñàkk. Am na ñoo xamante ne bii ñoom bu ñu lebee duñ mën a daal di fay si, dañuy am jafe-jafe, wala bu ñu teggee duñu nataat. Ñooñu nga mu jël. Man noonu laay liggéeyee, noonu laay defee sama natt fii. Dama koy organiser, du am tiire. Te mu naan kee jiitu, kee ci topp, kee ci topp, kee ci topp. Ki ma xalaat ne man mii du respecté sama nat, kooku mooy mujje. Waaw, damay dajale rek ni diw laay jox, jox diw, jox diw, jox diw.
Loolu nag kenn du ma ci mën a jële, foofu laa taxawal sama yëf. Léegi nag la jay solution bi mooy bu dee tirage la moom, loolu doo ko mën, ndax mën ngaa tiir rek moom mu njëkk a génn nga jox ko, te ñooñ souvent dañuy am sens, dañuy jubale ba pare am sens, saa yoo tiré daanaka ñooy génn. Man nag duma ko def tirage, li may def mooy dama koy sélectionné. Waaw, am na ko doon wax ci nattu ciment yi, man même nattu ciment yooyu man yor naa ci benn boo xam ne du man maa ko fondé, mais maa ko mujj yor. Fondé wu ma ko de, mais man maa ko mujj yor, parce que fa nat moom dama cee bokkoon noonu rek. Bi ñu natee 2-3 mois ba ki nga xam ne moo organisé woon nat ba mu teggee loxo moom dafa daal di baare, dafa daal di baare arrière, natatul ba natt bi bëgg a fay. Man maa ko jël en main, ubbil ko groupe WhatsApp, ñi ci bokk ñëpp kenn ku ne fi mu nii kenn ci des te jotul xaalisam, te kooku dafa bokkoon ci ñi doon tardeel. Moo tax dama leen bu ma ko joree dama leen ne le 10 laay tiire, le 11 laay tiire, le 10 ku ma joxut sa tur du dugg, le 10 ku ma joxut doo sa tur du dugg, muy tiire du ma la tiire. Mais ñi ma doon woon jox, kooku nga xam ne doon ma jox te ñoo bokk ndey ak baay, fi ne nii moom moo mujj jotagu xaalisam, moom moo dese xaalisam jotagu ko. Donc muy loo xamante ne bii moom comme ni ñu ko doon waxee rek, foog nga mat am fulla, xam ne yow mi, ndax yow mi jël nat bi jël engagement. Man nat bu ma yor engagement damay engagé wu ne natt bii même bu ñee tegut man dinaa fexe ba ñëpp jot seen xaalis, donte man maa ciy perte sax. Donc engagement boobu, waaye li bon ci engagement mooy nga jël nga engagé nat ba pare pour sa perte intérêt personnel. Am na ñoo xam ne dañuy am seen jafe-jafe rek daal di organiser nat ne maa ko yor, bu ñu organiser rek njëkk a teggi faj seen soxla sàggane natt bi, te loolu nag doxewut noonu, doxewut noonu. Yow mii séddale waroo njëkk a séddu, normalement yow yaa war a mujj a séddu. Waaw, yow yaa war a mujj a séddu, bu fekkee ne di nga séddu sax yow yaa war a mujj a séddu. Waaye nag yor nat bu pare di njëkk a séddu moom, loolu moom du yoon, du yoonu nat moom, du yoonu nat. Te comme am na ko wax sëñ naan defe naa ne ndax xaalis soxla ci bopp, xaalis ci poos, loolu lu jafe la Yàlla def ko. Waaw, loolu nga fekk ci loolu du jubadi, ndax Yàlla moom moo ñu doomu aadama noonu. Te boo dencee xaalis da nga naan naa ci dindi après ma dugalaat ko ci, naa ci dindi après ma dugalaat ko ci, ba mu laatu te doo ca def dara. Loolu mooy jafe-jafe bi, loolu mooy jafe-jafe bi. Mais loolu daal lañ ci amoon ci solution. Képp ku yor natt nga xam ne yow yaa ngi yor àq nu ñu war leen ko jox, war ko teg ci yoon nga joxe ko. Képp ku war a joxe tamit nga xam ne yow mi war ngaa joxe, dañ laa lebaloon, donc da ngaa war a fay, nga fay ko.
Natt de lu am solo la, ndax dimbale ga dimbale wante bi ne ci biir, ndax comme ni ma ko faral la waxee woon rek, mbooloo buñ dajaloo di jël seenu ñaq di jàppar bis boo xam ne dañuy jël seenu ñaq dajale ko fuñ koy làq, te ku ci am soxla ci ñoom ñu mën caa jël lebal la.
Loolu moo ci am solo daal. Ngeen jëf.
Loolu ñu ngi dimbalante ci Yàlla, ñu ngi dimbalante ci ak njokk mbokk itam. Day tax ñoom ñi neen ñi bëggante ci seen biir ndax li ñuy jokkalante. Kon lu am solo la wax dëgg Yàlla. Kanta li nga xam ne nag mooy intérêt bi, intérêt bu mu ci mën a dox dafa xaraam. Waaw, intérêt bi daal bi nga xamante ni moom bu fekkee ne mën naa am te li bi faral di am bëriwul, fekkee am na sax, mooy tey jii nii ñu ne njub ci boppam dañoo am benn kees, kees gi nag moom ñi nekk ci biir la ñuy lebal, mais ñi nekk ci biir kuñ ci lebal 5000 francs dañ lay wax da nga ciy teg 1000 francs. 1000 francs boobu duñ ko def intérêt pour kees gi, mais dañ ko koy dencal moom ba boo liggéey bu ñuy daji kees gi dañ naan ko sa 1000 francs ya nga tegoon ca 5000 francs moo nekk nii, ñu ne kon loolu araamul. Waaye loolu def naa ne gars yi duñ koy def. Li ñuy def mooy 1000 francs ya ngay teg ca 5000 ba dañ koy partager après sa morom da koy def, keneen def ko, keneen def ko, ñu partager ko ñëpp boo ko séddoo. Loolu nag moom dafa xaraam. Intérêt ba mën a dox borom xaalis fii fekkee Saloum la, heure bi bu jotee borom xaalis bi dañ koy def jox nit xaalis boo xamante ni da koy jëndee jiw wala mu jëndee ko engrais wala leneen, bu neer wàccee mu ut lu mu ca teg delloo la ko la nga, loolu dafa xaraam. Xalaa ku daal da nga ko fee bala ngaa jéggi siraat. Bu fekkee ne banque yi dafa xaraam, bu fekkee ne ni koy def ci biir teg yi dafa xaraam. Dañ ne sax xaalis boobu nga xamante ne mooy intérêt, saraxe ko moo gën lekk ko. Man gis naa benn daara boo xam ne ci lañ karole biir daara ji, ci lañ ko seng, maanaam koñ ba dañuy def natt bi intérêt yi, biñ teggee natt yëpp ñu jël intérêt daal di koy dugal ci biir daara ja. Muy lu am solo, lu rafet wax dëgg Yàlla. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla intérêt bi moom, intérêt bu mu ci mën a doon moom lu xaram la koy islam di jàppee. Waaw, waaye nag kantaan ak dimbalante bi ci biir moom am na solo lool. Xam naa daal ñàkk cee teg intérêt moom daa mel ni moo gën. Dañuy gis nag dañu bëri dañuy joxool ne buñ ci tegul intérêt du am xaalis wala yooyu yi am solo, wala am solo, am solo. Yàlla Yàlla dimbali.
Affaire de intérêt moom, ñun de li nga xam ne moom lañ xam suñu xam-xam su néew affaire di intérêt moom, ñi nga xamante ni nanguñ koo jël, ñooñu fi ñu ko teg, man ñooñu laa ànd ak, te loolu it mooy li ma jàng.
Mun nga ci bokk te intérêt bi yow doo ko jël. Waaw, te que intérêt bi moom téere yu bëri dañu ko dàq. Waaw, intérêt bi baaxul. Am na ñoo xam ne dañu koy jël, même aussi mun nga jël intérêt bi, mun nga jël intérêt bi nga xamante ni moo ci intérêt bi, mun nga ko jël après nga bañ ko boole sa xaalis. Soo ko jëlee nga xool ñi nga xamante ni dañoo ñi néew doole nga jox leen ko. Waaw, loolu moom mooy li ñu jàng ci téere yi. Waaw, mun nga ko ñàkk jël, mais mun nga ko jël nga jox ko ñi nga xamante ni dañoo néew doole, nga bañ ko jëfandikoo. Waaw, li ci gën nag mooy boo ko mënee jël, mun nga jël intérêt bi après nga jox ko ñi nga xam ne dañoo néew doole, nga jox leen ko, ndax ñoom dañ koy soxla te ñoom du leen wàññi, ñoom dina dagan pour ñoom ñi jëfandikoo ko, du wàññi ci ñoom dara.
Di rafetluwaat bu baax a baax thème bi ci wàllum natt yi, tontine yi am na solo, am na solo lool. Xëy na comme ni ngeen ko waxee rek, maanaam ni mu amee njëriñ noonu la amee ay lor ci benn côté, ndax xëy na nag lay tax ñu mën a moytu lor yi bokk na ci ñay fas yéene soobu ci natt yi. Ah, balaa ñuy bokk ñu natt seen bopp. Yaakaar naa natt la tudd, waaye nit ki day jëkk a natt boppam ba xam lu muy mën la wala mënu ko, maanaam lu muy mën ci wàllu poosam. Waaw, ak aussi natt jikkoom aussi, ndax xëy na comme niñ ko waxee, ngor daf koy lal, parce que am nga ngoru képp ku la lebal nga fay ko, ndax daanaka day niroog leblante. Kon su boobaa ngor aussi nit ki mën na cee nat boppam. Su yooyu yëpp yembee, mu leer ne ngor gaa ngi fi, ah, mën-mën gaa ngi fi, yaakaar naa bu ñëpp ña ca maase ci noonu, dina doon nat boo xam ne bu mucc ayib lay doon. Waaye nag comme buñ ci déggee ñu ci wax ay jafe-jafe, ça montre que day wane ne xëy na nit ñi ba tey ñëpp yemuñu, ñëpp lu ñu nattee seen côté ngor ak mën-mën it duñ ci tolloo. Bu ñu booloo ci mbooloom nat moo leen
Loo gis rek ka koy jiite moom du natt rek, mais muy jàkka jaak, muy daayira baak, réew maak, lépp rek, loo gis rek ka ko jiite ci image am lay dox. Moo tax njiit am solo trop. Donc ki jiite, comme ni ko Moustapha waxee rek, il faut mu am yéeney teg mbir mi ci yoon ak ànd ceeg détermination ak engagement, wax dëgg Yàlla, pour la muy jiite mën a dox. Donc
Di leen dalal jàmm ci seen këru YouTube gii di Njub Média. Seeni waxtaan ca kippaangoog WhatsApp ga ak seeni itte ci association Njub dinañu leen séddoo ak yéen fii, lépp ngir gën a baaxal nekkinu ndawi réew mi. Njub rekk a wóor. Jërë ngeen jëf. Njub Média.